Waaw, visite bi li ko solol mooy dañu ñëwoon rek siyaare sëñ bu mag bi, siyaare ko, nemmeeku ko, profité ci ñaanal ko Yàlla mu gudd fan te ànd ak wër. Touba moom dëgg-dëgg suñ dëkk la, ndaxte Touba ñu ngi fiy liggéey, waaye ci gannaaw liñ fiy liggéey itam dañ fi am ay soppe. Période bi nag doon occasion boo xam ne kullu murit en tout cas sa xel mu ngi Touba. Ñun tam ñu ñëwoon fii pour siyaare sëñ bi, jaajëfal ko, feddali suñu kóllëre, waaye sàkku ay ñaan, parce que gëm nañ ne jullit ñaan rek la am comme arme. Ñu ngi fiy liggéey ay liggéey yu am solo. Comme ni nga ko laajee, dispositif habituel bi ñu fi teg rek mooy dispositif de pompage yi, mais yokk nañ ci yeneen projet yoo xam ne tey jii day bu jeexee yaakaar nañ ne dina am njeexital lu am solo ci Touba. Waaye des na nag, waaye yaakaar nañ ne fii ak màggal bi nañ fexe ba assurer li ñuy wax écoulement gravitaire, ndox mi jóge ci kaw booru Guédé mun a roogalaat dem ba ci booru Ndokk, muy vallée du Sine. Pour wax leen ne daal pare nañu, ndax dispositif yi yëg jóg, mobiliser nañ dispositif yi fu neewoon doole ñu yàq, ñu yokk doole pompage bi. Personnel bi aussi mobiliser nañ ko, lépp lu ñu am ci ay moyens mobiliser nañ ko bay taxaw di xaar. Kon nag ñu ngi xaar bu baax pour gàttandu nawet bi. Ah, nawet nag moom nawet la rek, voilà, ñun li ñu war rek lañ ci def. Li ñu war mooy utiliser tous les moyens, yokk moyen pompage yi, préparer wu. En plus de cela, ñu ngi exécuter benn projet boo xam ne buñ ko xaymaa lépp dina dem ci 60 milliards, mais ay fa dañ ko phasé. Première phase bi ñu ngi ci ay 15 millions. Ñu ngi ci liggéey bi. Liggéey bi nag jeexagul, mais assuré nañ ne fii ak màggal bi au moins nañ assuré écoulement gravitaire bi, ndox mi mun a jóge fii dem ba vallée Ndokk.
Camion hydrocureur yi mobilisé
Waaw, mobilisé nañ aussi plus de 50 camions hydrocureurs. Ñu war fi defoon 10 jours, yokk nañ ci benn jour sax muy 11 jours. Loolu yëpp pour matale en fait 4000 rotations la ñu namoon def. Ñu ngi woon ci 3200 rotations, mais wax naa suma directeur d'exploitation bi pour ñu gisee ak gars yi ba xam nan la ñuy yokkee rotation yi ba egg ci 4000. En tout cas, hydrocureur yaa ngi fii, def nañ seen liggéey ba pare. Ci information yi ma jot réunion bi passé nii, en tout cas comité d'organisation bi ñi ñu teg seen loxo camion yooyu am nañ satisfaction. Naam nag satisfaction totale moom jafe na, mais en tout cas pour l'essentiel, pour 4000 rotations yi def nañ 3200 à 3400 rotations. Maa ngi doon discuter ak directeur d'exploitation et de la maintenance pour xool nan la ñu mën a jàppale, continuer jàppale comité d'organisation bi ba ñu egg ci 4000 rotations. Ñu ngi ci kawam et j'espère que directeur bi en tout cas joxoon na ma avis favorable.